Éducation, dañuy dem ba région de Thiès. Foofee nag université régionale ba fa nekk bokk na ci njëkk fii ci Sénégal, wante nag barab ba moom jafe-jafeem ya bëri na. Benn bi mooy mu nga jànkoonteel ay bërëb yoo xam ne bëriwul ay bërëb yu ndongo yi mën a dugg ngir di jàng. Booy xool yenn bànqaas yi sax, bu ko ndongo yi bëggee jàng dañuy dem ba ca biti, nekkul ci université ba, dañoo jël ay yeneen barab di fa dugal xale yi ngir ñu amal fa seen formation. Bu weesoo loolu itam, ay kaar yuy mën a yóbbu ndongo daara yi ñuy dem ca bërëb yooyu nga xam ne dafa tas ca biir région ba jafe na. Wante bu weesoo loolu yëpp nag, université ba ca wàllu njàng, année bu jot booy xool résultat ya daal, njiit ya nee nañ dafay baax. Loolee nag Daniel Diouf dem na ba ca université boobu def fa benn reportage, ñu teewlu ko.
Université bi juddu na ci atum 2007 weeru janvier. Ba muy door ay lekkool la woon, at ma ca topp ay formation yokkeeku ci, waaye nemmeeku nañ ne daara ju kawe jooju am na ay jafe-jafe li mel ni ñàkkum bâtiment.
Lycée Malick Sy, Yàlla moo ñu suturaal, proviseur am ak personnel am compréhension, parce que ñoo ñu may bi ñu sàkkee ba léegi suñu étudiants yi am na ñoo xam ne fa la ñuy jàngee 3 heures ci bëccëg ba 6 heures ci 7 heures ci ngoon. Bu doon loolu dina gën a métti. Li ñuy loué ci ay immeuble dafa cher, loolu xajoon na feneen, moo tax ñu yaakaar ne loolu tam war nañ ko saafara. Lu mel ni suñu restaurant bii nga xam ne 1000 places lay def. Restaurant yooyu suñ paree na baax lool. Am nañ itam ay jafe-jafe ci ñàkk a doy bi personnel jàngale bi ñàkk a doy. Donc infrastructure daal nekk na mbébét boo xam ne moo gën a tar ci mbébét yi.
Université bi xaw naa sore Thiès 2 ba ci 4 kilomètre, loolu saxal geneen yitte jëm ci wàllu transport. Saafaram nëgandiku am na, waaye ndimbal du doy.
C'est que fii recteur yi yërmande bi ñu am ci étudiants yi moo taxoon bi ñuy dooree da ngeen di transporter étudiants yu bari, da ngeen transporter. Ablaye Wade bus yi mu doon mayee may nañu ci, am na yoo xam ne itam mairie Thiès may nañu ci. Loolu bu amuloon pédagogie du mun a marcher, parce que comme ni nga ko waxee, fi ñu nekk nii sori na, mais étudiants dañuy jàngee fii di jàng feneen. Dëgg la, dinañ soxla ndimbal aussi ci transport.
Jafe-jafe yi naam lu dëggu la, teewul nag université mu Thiès di wuyu si ci lu ñu doon séntu ci moom ba nu koy sànc.
Jafe-jafe yi li ñuy tartar yëpp terewul njàng mi mu ngi jaar yoon. Te li koy firndeel mooy boo jëlee 100 étudiants yu nekk, am nañ ay filières yoo xam ne ay 94 dañuy admis, ñenn ñi 88. Li koy nag mooy système LMD lu bees la, li tax ñu adopté ko ci àdduna bi. Loolu moo ko waral, moo di ne njàng mi daf leen di gën a xereñloo, moo tax ñu def résultat yu baax. Suñu université comme yeneen yi, boo ko xoolee marché bi ñu ngi koy satisfaire te dafa nar a yokku.
Ñu dolli ci gàllankoor yi kaaraange gi ne lu mot 2 kilomètre ak genn wàll ci tali guy jëm ca bërëb ba lamp amu fa. Loolu tax ba étudiant ya fa dëkk duñu nangoo génn ci yenn waxtu yi.